Te top, c'est parti gars yi, beneen combat ngi noonu ci poids lourd yi, diggante Cheikh Dione Ngoundiane ak Ousmane Bakhoum Campement Ndangane. Ousmane, Cheikh Dione. Waaw, arbitre sifflé na. Aca gaay, top, c'est parti, arbitre sifflé na combat boobu diggante Ousmane Ous Campement Ndangane, Cheikh Dione Ngoundiane. Waaw, Ousmane Bakhoum Campement Ndangane. Ous jël na tànk ba, Ous jël na tànk Cheikh Dione, Ousmane jël na tànk Cheikh Dione. Ousmane Bakhoum, Cheikh Dione Ngoundiane. Cheikh fàqat na ko mu rëpp de. Waaw, jeex na ndeysaan. Cheikh Dione Ngoundiane daan na Ousmane Bakhoum. Waaw, Cheikh Dione Ngoundiane daan na Ousmane. Ndeysaan, xale mu Ngoundiane baa ngi noonu. Nee naa ko avenir la, espoir la, yaakaar la. Waa Ngoundiane buñ ko jàppale, encadré ko, mën nañ am champion ndeysaan, ndax jëmm ja mat na mbër car macha Allah, te nangu na bëre, mën na bëre moom Cheikh Dione. Cheikh Dione daan na Ousmane Bakhoum Ous Campement Ndangane.
General TV non give me that, give me goal, na camera man.
General TV non give me that, give me goal, na camera man.